Soppiku jëmm di la wéttali ba keroog yomal xew. Kon nan ko bàyyi xel lu baax a baax. Wali kifaayatihi allahuma hammahu. Waaw, Yàlla dalay fegal njàqare àdduna ak yooyu alaxira, njàqare àdduna ak yooyu alaxira. Njàqare àdduna yi ñëpp xam nañ ko, njàqare alaxira it suñ borom daf la koy fegal. Njàqare alaxira mooy ti maanaam najum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel ak mboolem lu aju ci bàmmeel ak yowmal xiyam rek mooy njàqare alaxira yi. Kenn ku ne ci ñun yaa ngi koy xalaat di xalaat boo ca tollee, ndax dafa nekk lu diis lool. Waaw, wali xadaay xawaa iji, maanaam Yàlla dana faj aajo yi ki nga xam ne mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kuy julli ci yonent bi salaam, suñ borom dana faj say aajo. Kon mel na ni dana waral nit ki am wërsëg boo xam ne suñ borom subhanahu wa taala maanaam dana ko dimbale ba moom ci jëmmi boppam dana am li nga xam ne moom lay suturloo ba keroog yomal xiyam, aajo yu mu am rek Yàlla faj ko, suturaal ko ci. Kon loolu nan ko bàyyi xel baax. Wali salaatillahi wal malaikati alayhi, maanaam bokk na ci loolu mooy jullit Yàlla ak malayka yi ci aji julli ji. Ngir lan moo ko may? Mooy julli gi muy julli ci yéen salaam. Kon tawfiix jooju dem na koy waral. Wali najaati min ahwaalil axirati, mu ne bokk na ci dalay musal, day dox sa digganteeg tiit yi nga xam ne mooy tiiti alaxira yi, suñ borom daf lay musal ci loolu. Ci nga xam ne day julli ci yéen salaam, Yàlla da ko ci musal. Wali raddi alayhi salaam lil musalli wal musallimi alayhi, bokk na ci tamit yonent bi salaam dana delloo ki sëlmal ci moom, julli ci moom, aji julli ci moom ba sëlmal ci moom, yonent bi alayhi salaatu salaam dana ko delloo maanaam. Waaw, nga xam ne kon tawfiix jooju julli ci yonent sansam da koy waral. Wali nafil faqri, maanaam day dàq li nga xam ne mooy ak ñàkk. Waaw, wali wuquudi nuuri ala siraati wala hidayatihi, dana leeral, dana taal sak leer ëllëg yowmal xiyaam. Yaa ngi dégg am na ñoom dañuy leer nañ ba mel ni ay melax wala mel ni.